Sëriñ Modou Thiaré di tradipraticien bu siiw boo xam ni ñépp ko xam ci réew mi, koo xam ni ñépp ko ràññee ci réew mi, mu leen di indil nag li nga xam ni moom moo di ay traitement yu efficace ci produit boo xam ni day dooleel góor, day dooleel góor, may ko doole, may ko kàttan lool. Góor gi bari doole lool. Te nag déggoon naa ñu naan góor gu bari doole te yéena la ko dee ko ba max. Sëriñ Modou Thiaré ne loolu moom ñépp ko xam ci moom, waaye nag jàppale leen tamit ngir ngeen mën a gis seen ëllëg, maanaam di leen seetal. Waaye nag sëñ bi dina la defaral jaaru bi nga xam ni moo lay aar, bi nga xam ni moo lay may bayre, waaye jaaru bi nga xam ni moo lay ubbi ci wàllu wërsëg. Jaaru boobu la ñépp di wër, moom mii moo koy defar. Moom ma nga nekk Touba ba noppi nag da lay livrer partout. Wooteel ci 77 335 14 14, 77 335 14 14.
Ci noonu nag la yaay Nabou daal di joxe ki nga xam ne mooy Nabou di doomam, mu jox ko tarmusu café bi nga xam ne defoon na ci sunguf soosu nga xam ne sëriñ bi joxoon na ko ko ngir dëddale diggante Nabou ak Cheikh. Bi nga xamee ne nag jël na termus bi moom xale bu jigéen bi ba andi ko ci néeg bi, daal di xelli café gi jox Cheikh, Cheikh daal di naan. Noonu moom Nabou moom tamit mu daal di naan. Waaye Cheikh sunu borom daf koo dimbale, ndax ñoom seen famille dañu ñoo xam ne dafa am lu sunu borom def ci ñoom, maanaam nga liggéey leen ba jàpp leen lu jafe la. Taxoon na jamono yi nga xamee ne ñoo ngi nekk seen jafe-jafe yooyu, nday doon na def lu mu mën di jël ay gàllaaj ak ay liggéey yu bon di ko sotti ci seen buntu kër ngir Cheikh bu fa Cheikh jaaree am ay jafe-jafe, am ay problème, wala mu feebar wala lu bon dal ko. Waaye liggéey yooyu yëpp dafa daan toj, daawul jàpp, ndax ñoom dafa am lu suñu borom def ci ñoom loo xam ne maanaam nga liggéey leen mu jàpp leen lu jafe lay doon. Moo tax nag bi Cheikh naanee café gi, café gi moom defu ko benn effet, waaye ki nga xam ne mooy ndey moom café gi da koo def effet automatiquement, maanaam dafa sentir ne dafa ñaq tooy xepp, commencé di lox di liw. Foofu muy lox di liw noonu, Cheikh ne ko lu xew, mu ne ko man kay xaw ma lu xew, man daal dama jékki-jékki rek sama yaram bi di lox. Noonu Cheikh daal di jaaxle, daal di woo yaay xale bu jigéen bi, wax ko ne ko sa doom bi dafa mel ni dafay lox di jaaxle, mel ni daal ku ne ci ay jafe-jafe. Noonu yaay xale bu jigéen bi ne ko kii de est-ce que sibiruwut wala dara jot ko, xaaral may ko ay garab mu naan. Noonu la ko joxee ay garab bu na garab ngir mu naan, xale bu jigéen bi daal di tëdd di nelaw. Noonu Cheikh daal di ne kon baax na, maa ngi dem. Ginnaaw bu mu taxawoo xale bi ba xale bi nelaw, moom Cheikh dafa daal di tàggu mère bi ne ko waaw kon maa ngi ñëw dem, bu yeewoo rek nga seetal ma ko, am naa dinaa ko woo. Mère bi ne ko waaw baax na, dafa sonn de, Nabou di daa yàmbare moom. Noonu daal di maslaa ak mère bi, Cheikh daal di génn dem. Mère bi Cheikh génnee dem, mère bi daal di ree, daal di wiccax bopp bi, daal di ñëw tey de ngay gëj a gisanteeg Nabou, yëf yi moo jàpp Nabou, yow it jàpp na la, xam naa ne dafa manifesté gul sa yaram rek. Loolu mère bi daal di koy wax ci xelam. Noonu Cheikh daal di dellu seen kër. Nabou nag bi mu nelawee ba yeewu, mel ni dañoo wëlbati xel mi ak xol bi, maanaam bëggatu la dégg Cheikh, bëggatu la gis Cheikh, maanaam gis ko ak gis ay butitam la yemale. Loolu mère bi liggéey bi nga xam ne defoon na ko, liggéey bi daal di jàpp ki nga xam ne mooy doomam ji, waaye jàppul Cheikh. Cheikh moom liggéey bi dara jàpp ko ci, ba tax na moom cofeelam ak mbëggeelam ak sincère am ci Nabou dafa yokk, waaye dara wàññeekuwu ci. Ci noonu lañu wéyalee seen nekkin. Nabou nag di dem di ñëw di dox ay activité am, xelam ak xolam mu génn ci Cheikh ba mu set wicc. Noonu la Nabou daal di waxtaan ak yaayam benn bis, mu ne ko man day xam naa ne Cheikh fan yëpp moom mooy woo téléphone mais nangu ma ko jël. Man daal yaay seet naa ba seet, mais li nga ma wax daal dëgg la. Cheikh daal bu doon sama sago sama diggante ak moom yem fi. Ruus naa lool nag nu ma koy waxee, ndax man ak moom tënkante nañ ay kàddu, te itam am naa détermination bu rëy ci lu ma ko daan wan ci sama diggante ak moom ngir sunu sëy am. Waaye sunu projet yooyu yëpp, projet mariage yëpp, man dama ko refusé, maanaam d'accord tuma, ndax man maay ndey mbili gi, man daal bëggatuma, te bu doon sama sago duma ko tegati bët. Loolu nag yaa ma ci mën a dimbale, ndax li ñuy wax waxu mag mën na guddee àll waaye dafa fanaan. Li ma waxoon lépp daal dëgg la, xaw ma daal lu xew, mais sama xol bi daal dañ ciy génne Cheikh complètement. Bi Nabou waxee loolu, yaay ji dafa daal di kontaan, xol bi sedd lool nag ci kàddu yooyu nga xam ne dégg na doomam wax ko. Mu ne ko waaw kay, lii laa la bëggaloon, lii rek laa la doon wax. Dangay doomu nit ku baax, bokk ci famille bu baax, nit ku sell, moo waral lu tilim bu taqee ci yow yàgg-yàgg day set.
Day dëñ. Waaye Cheikh moom xam naa ne du sa nawle, du ko war a àndal. Léegi nag mbir mi moom lu simple la. Da ngay bàyyi bu la wootee téléphone nga jël ko, nga ne ko seet naa seet daal, sama diggante yow na fi yem. Loolu daal laa xam ne moom mooy solution. Noonu bu ñu demee ay fan nag, Cheikh daal di jaaxle lool nag ci li nga xam ne moo ngi woon Nabou téléphone rek te mënu koo jot. Mu amuk jaaxle lool ndax dem nañ 4 ba 5 jours yoo xam ne jotul Nabou, te ba muy mujj seen kër kat daf ko bàyyi woon mu xawoon tawat. Cheikh loolu gënoon na ko jaaxal, te itam mënul tëb tëb demaat seen kër te jotu ko, ndax nit balaa ngaa dem ci këram danga koy woo. Naka noonu itam day woo yaay Nabou, du ko mën a jot. Cheikh nag jaaxle lool, bàyyil na ko ay vocal, gis na ne Nabou connecté wu na mais liirul vocal yi. Loolu xawoon na ko indil jiixi jaaxa ak jaaxle xol. Benn bis ki nga xam ne mooy madame Samb di yaay Cheikh daal di wax Cheikh ne ko: "Waaw, yow fan yi gëj naa dégg Nabou de, gëj naa dégg nouvelle am. Mbaa yaa ngi koy dégg? Mbaa mu ngi ci jàmm? Ndax ba nga fay mujj dafa xawoon tawat, yaa ngi ko bàyyi woon mu xawoon feebar, te booba léegi dafa mel ni xamaatuma dara ci nouvelle am." Cheikh daal di wax yaay ji ne ko: "Même man noonu la ma jaaxalee. Man kat mbirum ki nga xam ne mooy Nabou jaaxal na ma trop, ndax fan yëpp dama koy woo téléphone ba sonn, nangu lu jël. Même yaayam dama koy woo muy sonné rek. Bàyyi naa ko vocal mu connecté wu mais liiru ko sax." Yaay ji ne ko: "Ah, loolu de du dara. Xam naa ne boo demee feebar bi da koo sonal wala mu am yeneen mbir yoo xam ne daal tënk na ko ba mënul kii. Li ma lay digal daal mooy fexeel ba subaa nga jëm faa dem xool ba xam." Cheikh na ko: "Waa, baax na." Ca ëllëg sa Cheikh daal di woo Nabou, appel yu bari jotu ko. Mu daal di koy bind message ne ko: "Woo naa la, jotuma la. J'espère que yaa ngi ci jàmm. Xam naa tey 18 heures dinaa fa ñëw." Nabou nag gis na message boobu mu nekk par texte boo xam ne daf ko bind, mu message normal boo xam ne jaarale wu ko WhatsApp, daf ko jaarale ci opérateur bi direct. Bi xale bu jigéen bi gisee message bi nag, daal di wax yaayam ne ko: "Cheikh nee dafiy ñëw tey." Yaay ji ne ko: "Loo man defal, def ko ba bum la fi fekk." Nga xam ne xale bi 5 heures rek génn na dem kër nijaayam, dem toog fa. Bi Cheikh ñëwee fekk fa yaay ki nga xam ne mooy Nabou. Bi mu nuyoo ba fekk ko fa, daal di jàmm sant ak moom, ne ko: "Nabou de, fan yi dama koy woo mënu ma ko jot, may laajte ndax moo ci jàmm." Yaay ji ne: "Waa, Nabou de moo ci jàmm. Feebar bi da xawoon na koo sonal, waaye nag moo ngi tane. Moom daal dafa am benn sëriñ bi ñu wax ne moom daal ngelaw seytaane daf koo duggoon fan yi ba mu sonnoon lool sax, ba mu yóbbu woon ko ci kër benn nijaayam." Cheikh na ko: "Ah, loolu de métti na, loolu de doy na waar. Est-ce que kon dooma tëg kër nijaayam ma dem seet yi ko?" Mu ne ko: "Déedéet, moom kay nijaay ji da ne bu ko fa kenn fekk, moom kay na fa nekk moom kenn." Daal di lay ay lay yoo xam ne Cheikh nag am nag jaaxle lool, ndax day ragal Nabou dara dal ko. Muy xalaat sax ndeysaan bu dara dalee Nabou, wax yu ñaaw yooyu nga xam ne moom lañ la doon waxal, ñu ne loolu moo dal Nabou. Loolu yëpp moo ngi ko doon xalaat. Cheikh am jaaxle lool. Noonu Cheikh delluwaat seen kër. Ba mu demee waxtaan ak yaayam, waaye yaay ji ci xel mu rafetam daf ne ko: "Ah, garaawul, bàyyi noonu rek. Comme yaay ji ni nga waxee bëggul nga gisante ak doomam, xëy na dafa amul jaaxle rek. Dafa am ñoo xam ne bu leen dara dalee dañuy xaw a jaaxle. Moo tax jarul nga fay dem, bu leen waxaat dara, bàyyi noonu rek. Amaana Nabou dina tane incha Allah. Nabou moom jàmm rek koy dal, ndax xale bu yaru la. Su tanee moom Nabou ci boppam dina ñëwal boppam seet si la, ndax Nabou ku la bëgg la." Noonu Cheikh daal di am yaakaar ci li ko yaayam wax. Bi ñu demee 2 fan, 3 fan, 4 fan, Cheikh jaaxle lool, ndax ba léegi mënul am benn nouvelle ci Nabou, te dafay gis Nabou moo ngi en ligne di connecté wu, di wax ay soxlaam, waaye mënu koo message, mënu koo message ba jot ko. Te gis na même statut Nabou daawul toog 2 jours te dugal statut, te statut yi muy dugal sax du ko gis. Nga xam ne Cheikh dafay njot ne est-ce que Nabou kon tëju ko statut, est-ce que daal amul lenn lu xew. Muy xalaat sax ne est-ce que seytaane jaaru fa, maanaam amul yàqkat bu fa dem wax fa dara ba loola indi jafe-jafe yi yëpp. Ci noonu Cheikh ci xelam mu ne: "Waa, baax na, léegi dinaa def benn affaire, mooy dinaa bàyyi benn jour rek ma doxantu jaar fa, bett leen, nga xam ne du ma wax Nabou, du ma ko wax dara, mu xool ba xam maa nga fa la nekk fa." Loolu nag Cheikh bi mu koy def tàgguwul yaayam, daf ko def ci xalaatu boppam, ngir xool lan moo nekk ci Nabou, maanaam ana lan moo xew seen diggante ñoom ñaar ba tax Nabou comporté woon nii. Ci noonu nag la Cheikh daal di doxantu benn bis ay côté timis, mu daal di agsi ci kër gi. Bi mu ñëwee ci kër gi nag, ci mbetteel fekk na Nabou toog ak yaayam ak lenn ci ay frère am ñu waxtaan. Bi Cheikh ñëwee daal di nuyoo, jàmm sant, ñu daal di koy fay accueillir ko comme frère am yi nañ daan def rek, xam nañ ko. Waaye Nabou ci boppam moom dafa fas kanamam, nangut a xool Cheikh. Cheikh daal di koy nuyu, mu jox ko catu loxo noonu.
Mu ne ko dama laa soxla. Nabou ne ko tey ñoo toog fii rek. Ci noonu frère ne ko ah Nabou, dugal kii ci biir nga waxtaan ak moom comme ni nga daan def. Noonu yaay ji moom fi mu toog moo ngi fas kanamam, mu waxul dara moom. Moom itam daal di tëjal Cheikh boppam. Noonu nag Nabou daal di ñàkkee Cheikh kersa, daal di ko jox siis ne ko toogal noonu, teg ko ci biti. Cheikh daal di toog. Ndeysaan Cheikh noonu mu toogee nag daal di xaw a am kersa. Noonu frère yi daal di jug dem bàyyi leen fa ñoom ñaar ñu toog. Ci noonu yaay Nabou moom jël siisam dem toogee nële di leen déglu, di leen bàyyi xel. Nabou ne ko man daal Cheikh vraiment xool naa xool, waaye sama diggante ak yow daal bëgg naa diggante bi jeex, maanaam daal bëggatuma mu continuer. Bi nga xamee ne Nabou wax na loolu, Cheikh dafa tiit. Bi mu déggee Nabou wax loolu, fit wi dafa rafet, ay njortoom yépp nag daal di dëggu. Mu ne nag sama njort naxuma. Ni waa Nabou, lan moo xew? Lan moo xew ba nga waxee nii? Yow xamee wu ma ne daaw waxee nii. Noonu Cheikh daal di wàññi ton bi, moom itam di neexal Nabou, di waxtaan ak moom. Nabou ne ko man daal maa bëggoon, bëggatuma, damaa xool ba xam ne sama diggante yow mënul dem, nangam nangam nangam, expliqué, waaye nangul wax dëgg-dëgg lan moo xew, lan moo ne ci moom. Noonu Cheikh laaj ko ba sonn. Ñoom ñaar waxtaan nañ lu jege waxtu yoo xam ne Cheikh daf koy laaj ne ko léegi su ma lay bàyyi itam wax ma lan laa la def ak lan nga ma déggal. Nabou ne ko man déggal ma la dara, man maa bëggatul su diggante continuer. Cheikh nag bi mu demee ba gis Nabou doxee bi muy doxee ak ni muy waxee, mu mere ko lool nag ci war gi mu ko nar a war. Cheikh itam daal di mer, daal di gis boppam, daal di na ko ah man day Nabou bett nga ma lool, lii day jikkoy war dëgg la, wax dëgg Yàlla yow bett nga ma, xam woon di nga ma def lii, waaye nag baax na, nii rek ngeen di def nangam nangam. Tàmbali moom it daal di mer. Bi mu meree nag Nabou daal di gis boppam ne ko man maa tey damaa bëgg nga dimbale ma nangam, commencé moom it di ko ñàkkee kersa. Ñoom naa ñoom ñaar dañuy werante di xuloo. Nabou ne ko man maa ko def, fekk nit ñëpp di bëggante ak seeni moroomu nit, man ma ne fi tegg nit ñi dem di bëggante ak ñoo xam ne dañ leen di tooñ. Bi mu waxee kàddu googu moom Nabou bi mu ko waxee moom ci wàllu boppam dafa am kersa, fit wi daal dina rafet. Seex fi mu toog fit wi dina rafet, mu ñaq tooy xep. Noonu Seex nag daal di mer, di mer ba yee ay bëñam, di xool Nabou ba tamit xonq cur muy lox, ndax moom li tax Nabou wax baat boobu daf koo métti, ndax moom daan na expliquer Nabou lépp, nëbbu ko dara, seen situation lépp wax na ko Nabou. Nabou xam na ne loolu ay wax la rek yu ñu leen di tuumaal, loo xam ne pexe noonu la ak yàqkat. Waaye lu tax Nabou tey changé ba waxee nii, loolu métti na Cheikh. Cheikh daal di ne ko li nga ma wax de métti na ma, waaye bàyyi naa la ak Yàlla. Man daal di génn. Bi muy génn romb na mère bi, nuyuwul sax mère bi. Loolu ne foofu daal di romb, daal di frappé buntu kër gi, daal di koy dóor. Noonu ay frère am bi ñu ko séenee ñoom itam daal di jaaxle, ñëw daal di laaj Nabou ne ko lu xew, lan nga wax Cheikh ba Cheikh mer nii? Mooy leen yéen dama bëgg ngeen bàyyi ma. Nabou daal changé complètement, ñàkk kersa, kenn xàmmeetu ko ndeysaan, ndax jëf jooju nga xam ne moom la yaayam jëf, muy gàllaaj googu nga xam ne moom la jëfandikoo. Ci noonu Cheikh daal di dellu seen kër. Bi nga xamee ne Cheikh dellu na seen kër, yëbbaale ay jooy yu métti ak mer gu taratar. Yaayam bi mu ko gisee dafa jaaxle lool, daal di ñëw waxtaan ak moom. Cheikh daal di tëju, nangu ta wax ak yaayam 2 fan yoo xam ne dafay tëju rek. Ci noonu nag la papaam ñëw waxtaan ak moom ak yaayam. Cheikh daal di am kersa, daal di ne maa ngi leen di jéggalu, man nag dama am naqar boo xam ne mosuma ko am, ndax Nabou ak yaakaar gi ma amoon ci moom yëpp ak comportement bi mu doon doxee fan yi nii ak nii ak nii la ma daal di def. Dem naa ba seen kër, waaye bi ma fa demee daf ma ñàkkal kersa, def ma nii, expliquer lépp ay parents am. Ñoom it ñu am leen mitti, waaye ñu ne ko ah loolu du dara, ñun defe naa ne liñ dund ci at yi wees yëpp moo gën a tar fuuf lii, lii du dara, incha Allah su borom dana la jox ku ko gën. Nabou nag yaay ji daal di wax ne Nabou nag bett na ma lool, ndax fooguma woon ne dina wax lii wala mu def lii, waaye dama ragal ne rek xëy na saytaane la war a am luñ ko def rek. Waaye Nabou moom wax dëgg Yàlla lii nga ma expliqué nii moom di jikkoom, ndax wanuñu loolu. Te itam bi mu demee ba seen kër fréquenté ko, fréquenté yaayam, gis naa ne lii du seen jikko, xëy na seytaane wala yàqkat rek moo fa dugg. Ci noonu nag ndeysaan Cheikh am déception ak naqar lool ci trahison boobu dox diggante ak Nabou, ci war gi nga xam ne Nabou war na ko te xamul lan moo ko waral. Noonu itam mu daal di dellu ci Yàlla, delloo mbir yépp sunu borom mi nga xam ne moo leen tegoon natt boobu, mu muñ ko comme ni mu muñee woon kàddu yi ñaaw ak jëfi ñaaw ak waxi ñaaw yi nga xam ne doon na ko gis ak di ko dékku moom ak ay waajuram ak ay rakam at yi yépp.
Ci koñ boobu nga xam ne fa lañ dëkk. Noonu lañu woyalee seen nekkin. Bi ñu demee ab diir nag, ki nga xam ne moom mooy meeru géwél bi, nga xam ne lii yëpp moom moo ko doon dox, doon dox yàq yi yëpp, ki nga xam ne mooy ndey moom la utiliser def ko armam. Moom meer boobu mu doon wër ca famille boobu nga xam ne fa la Nabou dëkk di yàq ba waral lii yëpp am. Meer boobu dafa nekk koo xam ne moom it ku wéet la biir këram, ndax boroom këram dafa nekk ku njaboot, am na ñaari soxna. Meer boobu mooy aawam, mu am ay doom yu mag, waaye doomam yëpp dañ koo mere ndax doxin woowu muy doxee. Ndax meer bi dafa nekk koo xam ne ay njabootu boppam sax dañ koo jéppi, ndax dañ koo jàppee koo xam ne ànd ak sagoom, ndax boroom këram mënu ko wax mu def, ay doomam mënuñu koo wax. Ndax famille boobu nga xam ne ay géwal lañ, ñoom bu xew jotee wala lépp loo xam ne nit xewle na ko, da nga koy jël teg ko seen loxo. Lépp lu la ci loo ci tëlee ci lu baax, ñoom ñoo la koy defal. Di defar ay diggante ak dox mbokk ak wax lu rafet rek mooy seen métier, famille boobu. Waaye mère boobu daal mooy kenn koo xam ne moom lu yàqu ci kër ga rek moo ko yàq, ndax jikkoom yu ñaaw ak comportement bu bon. Mère boobu nag benn bis dafa tëdd di nelaw ginnaaw xew-xew boobu bi mu jàllee ba mat 2 weer jàpp 3 weer, ba moom yëg na ne diggante Cheikh ak Nabou yàqu na. Ba moo ak moom ak ndey waxtaanee nañ ko jotaay, féetee ko kontaan lool, gis ne nag am nañ ndam foofu, ndam lu rëy. Waaye mère bi benn bis dafa tëdd nelaw. Bi muy nelaw daal di gént nekk ci àll bi di dox ba mu yàgg, mel ni koo xam ne daf doon wut matt wala wut këriñ wala yu mel noonu, di for loo xam ne daf koy soxla di ko def ci saako. Waaye ci àll bi la dox ba mu yàgg rek daal di seen genn gaynde goo xam ne ponkalum gaynde la. Gaynde gi daal di xiiru rek wuti ko ci mbetteel. Mère bi mu ko séenee rek dafa daw, moo ngi daw ay xël, gaynde gi daw topp ko. Noonu dàll bi mu soloon daal di dagg, nga xam ne ñaari dàllam yépp dagg na, léegi tànk nen lay dawee, ay dëgg di ko jam. Waaye dëgg yi koy jam deretam mooy génn, waaye taxul moom mu taxaw, teewul dafa continuer di daw rek ndax bëggul gaynde gi jàpp ko. Waaye dafa daw ba mu yàgg mel ni tànk yi mënatul daw, noonu daal di daanu. Bi mu daanoo, gaynde gi daw ba agsi ci kawam, dal di ŋànk tànk càmmoñ bi, dal di koy sex, matt ko, dal di koy dagg ba tànk bi tàqali ko ak jëmm ji. Noonu ko gaynde gi mattee métit woowu, noonu la ko yëgee ci guddi gi, dal di tiit rek, dal di yeewu. Bi mu yeewoo gis ne day doon gént. Bi mu yeewoo rek dafa yuuxu, fekk doomam bu jigéen bi mooy woon tëdd, mu ngi tëddoon ci lal bi moom, ñoom ñaar ñoo ngi tëddoon ci lal bi doon nelaw. Doom bu jigéen bi ne ko: "Yaay, lan moo xew?" Mu ne ko: "Ah, dama gént." Noonu mère bi daal di xool tànk bi, daal di làmb tànk bi, gis ne gaynde la lekk ko, waaye daf doon gént. Waaye gént googu nekkoon na musiba bu rëy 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 ci moom. Géntam googu yëbbee na ko musiba bu rëy. Ku bëgg a xam musiba boobu mooy lan, ñoo ngi lay jox dig daje épisode 9. Fii lay yemale épisode 8, ñu jox leen dig daje épisode 9 ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm andil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.